Aleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh bi, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ñu ngi leen di ziar bu baax, alhamdulilah, macha Allah. Waa, xam naa bu fekkee gént muus la, am na ay xaaj yu bari yu ci aju, waaye ni nga waxee nii rek dina tax ñu leeral si rek ñett ba ñeent ci kàttanu Yàlla. Bi ci jiitu mooy nit ki su fekkee dafa gis, comme ni nga ko waxee, ay muus yu bari, dañuy wax ne loolu day nekkul aw yiw, maanaam nekkul lu baax. Suñ ne nekkul lu baax, ñu ne lan lay tekki? Kon ñu ne dafay tekki ne nit kooku su fekkee dafa fekk muy liggéey, mën na am jafe-jafe ci wàllu liggéey. Su fekkee ku am liggéey la di liggéey, mën na am jafe-jafe ci wàllu liggéey. Xam naa kenn xelam mën na ne waa su fekkente ne nag nekkul di liggéey, ñu ne kooku kon mën na am jafe-jafe ci wàllu wér-gi-yaram. Kon loolu mooy su nit ki gisee ay muus yu baree bari, loolu mooy tekkin bi. Léegi su fekkee da nga gis muus, ñaareel bi mooy su fekkee da nga gis muus mu di la ragalloo, mel ni mu di la dàq wala mel lu lay jéem a xusi, kon ñu ne loolu de dafay tegtale mën nga am jafe-jafe ci wàllu xaalis, c'est-à-dire li ngeen tuddee crise finance ci wàllu français. Donc kon mën nga am jafe-jafe ci wàllu xaalis su fekkente ne muus daf la mel ni lu lay topp noonu, mel ba di la xusi. Kon tegtal la ci mën nga amee jafe-jafe ci wàllu xaalis, maanaam doo mën a yor dara wala loo yor sax mu tasaaroo. Loolu dafay tegtale gént muus. Léegi nag su fekkente ne da nga gént benn muus, waaye nag Yàlla dafa dogal benn muus boobu nga gént mu yore couleur bu weex, yëla ma njëkk a wax sàmmuñ ci benn couleur, waaye bii nii da nga gént benn muus waaye nag mu yore couleur bu ñuul la bëgg wax, mu yore couleur bu ñuul. Kon dañuy wax ne dafay nekk al adu, c'est-à-dire dafay nekk noon bu mag bu am doole boo xam ne tëral ko dina xaw a jafe. Maanaam noon la bu mag boo xam ne tëral ko dafay xaw a jafe, ba noppi nag daf la jege, maanaam noon bu la jege la. Su fekkee da nga gis muus, benn muus bu ñuul bu mag, loolu moom mooy tegtal bi nga xam ne moom moo ci nekk. Léegi nag su fekkee Yàlla dafa dogal nga gént benn muus boo xam ne bu weex la, mu di la maam nga gis ko nii benn mu dafa toog noonu rek wala mu di la ñeew wala yu demee noonu, dañuy wax ne dafay nekk jafe-jafe booy am ci wàllu relation, ci wàllu nuñ koy wax sax amoureuse. Su fekkee da nga am jabar, kon dañu wax ne mën nga am jafe-jafe sa diggante ak sa jabar boobu, divorce sax mën na ci egg. Su fekkee Yàlla dogal na nag da nga nekk koo xam ne yorut soxna, ñu ne kon pour nga am soxna lu xaw a difficile lay doon. Te it relation boo nekk rek Yàlla dafay dogal mu am jafe-jafe ba mën na yàqu. Kon yii mooy yi nga xam ne moom moo ci nekk, mooy ñeent yi nga xam ne moom lañ wax. Kon muus moom daanaka géntam bismillah bokk na ci yi nga xam ne dafa gën a doy waar, du gént goo xam ne gu normal la. Kon moo tax su ko nit ki gisee rek, li gën mooy mu dellu ci alquranul karim, benn wa samaai wa taariq, wala lam yakun alladina kafaru min ahlil kitab, wala sax falaxeeg naasi, mu jëm ci muslu Yàlla, Yàlla musal ko ci jafe-jafe yooyu nga xamante ne moom moo mën a juddoo ci géntam googu. Ndax waxoon naa leen ne bu ñuy jàng risalat ibn ab shayd al xayrawaani, dañuy wax ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na gént day daggit la ci nubboo ñuy jox yonent. Kon moo ngoog, yal na Yàlla def jàmm, salaam ci barke alquranul karim. Ba beneen yoon. Xam naa seete naa démb, waaye maa ngi koy jégglu, maa ngi góorgóor.